أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد بهجة الأرض والسماء وعلى كل آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، أيها المشاهد الأوفياء في قناتكم المفضلة DTS، نحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yeeg xarit yeeg soppe yi wala yeeg am di jàmm yi, ñi nga xam ne yéen a baaxoo di ñu seetaan fii ci seen DTS, seen xarit seen soppe Oustaz Seydou Ba, Oustaz de la jeunesse, moo leen nuyu di leen ziar, di am mbégte ak contentement tabaarakallahu ci dajawaat ak yéen ci seen émission bi nga xam ne yéen a ko bëggal seen bopp, muy tafsirul Quran. Tabaarakallahu di jiital suñu bi kilifa diine ci réew mi, dem Tiwaawan fekk fa alxalifa sëriñ Babacar Sy Mansour, nuyu ko, ziyaara ko, ñaanal ko gudd fan gu ànd ak wér ak mboole seen njaboot maam Cheikh Sidil Hadji Malick gi yëpp. Waaye tabaarakallahu noonu lañ koy defee Touba, fekk fa sëñ Muntaxa, nuyu ko, ñaanal ko gudd fan gu ànd ak wér ak mboole seen njabootu maam Sëriñ Touba gi. Waaye tabaarakallahu bu ñu fa jógee dem Kaolack, fekk fa alxalifa Cheikh Mouhamadoul Mahi Niass, nuyu ko, ziyaara ko, ñaanal ko gudd fan gu ànd ak wér ak mboole seen kilifa yi fa nekk njaboot gi yëpp. Noonu lañ koy defee tabaarakallahu ci kilifa diine yi ci réew mi yëpp, macha allah. Ku ci nekk ña ngi lay fekk fa nga nekk, nuyu la, ziyaara la, wàcce la sa wàccuwaay. Tabaarakallahu nuyu kilifa aada yi ci réew mi, waaye nuyu diaspora bi, suñu mbokk yeeg wëllëre yi nekk foofu tabaarakallahu ci bitim réew, tey safoo seen xarit Oustaz de la jeunesse, waaye tabaarakallahu baaxoo di seetaan seen émission tafsir. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di am mbégte ak contentement tabaarakallahu ci wettalikoo gi ngeen ñuy wettalikoo. Tabaarakallahu di ci jiital sama xarit sama soppe sëñ Mohamed Diouf nekk foofu ca Allemagne, waaye di nuyu Oustaz Yahya Ndour. Tabaarakallahu ñooñ moom samay ñaari séeréer lañ yoo xam ne samay jaam lañ, macha allah, waaye samay jaam yu baax lañ tabaarakallah. Maa ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax, waaye di nuyu Serigne Pape Diouf nekk foofu ca Espagne, moom itam tabaarakallahu di koy bàyyi xel émission bi. Di nuyu sëñ Pape Diaw, kooku élément DTS la, macha allah. Di nuyu Soxna Rama nekk foofu ca Canada, nuyu ñi ci des ñëpp tabaarakallahu, ku lim da ngay juum. Wax dëgg yàlla tabaarakallahu fu nekk lañu nit ñi di seetaanee. Suñu mbokk yi nekk fële ca Congo RDC tabaarakallahu, ñi la nekk ca tabaarakallahu Gabon, ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. Bu émission bi génnee rek gars yi dañ koy tasaare, fu nekk lay dem tabaarakallahu. Képp rek koo xam ne yaa ngi doon bàyyi xel émission bi, ñu ngi lay nuyu di la ziara. Waaye ñëw ci biir réew mi tabaarakallahu, nuyu xarit yeeg soppe yi, wëllëre yi, am di jàmm yi tabaarakallahu, fépp waaye nekk rek maa ngi lay nuyu di la ziar. Di nuyu sama jigéen sama xarit soxna Rama Ndaw tabaarakallahu nekk foofu sa jëppal, macha allah. Di nuyu borom këram Xaaji Babacar, waaye di nuyu soxna Penda Ndoy, macha allah, moom itam. Di nuyu tabaarakallahu soxna Marème Soda tabaarakallahu Gay nekk foofu ca Mali, moom itam di bàyyi xel lool émission bi, macha allah. Ah, di nuyu ñëpp rek tabaarakallahu, mënuñoo lim ndax bu ñu limee da am ñu ñuy bàyyi te bëgguñoo bàyyi kenn. Ziar nañ ñëpp tabaarakallahu, am mbégte ci ànd bi nga xam ne yéen ko doon ànd ak ñun ci émission bi tabaarakallahu. Nuyu suñu caméraman Xaaji Mouhamed Diop, nuyu ñëpp rek tabaarakallahu. Su ko defee tabaarakallahu di sant yàlla bu baax, moom mi nga xam ne moo ñu mayoon ñu tàmbali émission bi tabaarakallahu ci njëlbeenu koor gi, ba mu mayaat ñu tabaarakallahu ñu war koo tëj tey ci 29. Tabaarakallahu diggante bi nag ñu bëree bare bëri jàpp nañ ci liggéey bi, ñëpp ñu ngi leen sant di leen gërëm, di wax ne bépp yiw buñ ci am rek yàlla na ko yàlla boole ak yéen. Tabaarakallahu tournage bu jotee ñuy ñëw jàpp ci liggéey bi, tabaarakallahu tasaare bi bu jotee ña ngi cay tasaare ba, tabaarakallahu lu ci ne rek nit ñi ngi ci sonn di ci jàpp bu baax a baax. Même ki yëkkati téléphone am sax wooñu encouragé ñu, xeebuñ ko, ñu ngi koy sant di ko gërëm. Képp rek koo xam ne rafetlu nga liggéey bi, wala sa loxo dugg ci liggéey bi, wala nga taxaw ci taxawaay boo ci munti am rek tabaarakallahu sant nañ la gërëm la, di wax ne rek tabaarakallahu nii lañ ko fas yéene defee at bu jot rek incha allah. Yàlla mayoon nañu def ko première édition, ñëw deuxième édition, ren nekk troisième édition, nekk ñetti at. Ah tabaarakallahu yàlla mayaat ñu ñuy fekkee may ñuy tal rek tabaarakallahu. Waaw, yàlla mën na ko, yàlla na ko yàlla def.
Te tabaarakallaahu Yàlla nangu leen ci def ci yiw, te Yàlla ful ko boole nu ko. Yàlla wàccee barke alxuraan ci ñun, wàccee ko ci tabaarakallaahu suñu réalisateur ak suñu monteur Xaaji Mohamed Diop, waaye tabaarakallaahu wàccee ko ci téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ñuy suivre un peu partout dans le monde. Soo ko defee tabaarakallaahu kontaan nañ lool macha allah, waaye sant nañ suñu borom tam moom mi ñu mayoon tabaarakallaahu ñu tàmbali, may ñu ñu tëj. Wolof yi dañuy faral di wax ne lu nuyoo tàggoo. Weeru koor tabaarakallaahu dafa neex ba nga xam ne bu ñëwee bay waaj a dem sax da ngay triste, doo bëgg mu dem ndax tabaarakallaahu ni mu neexee moom weeru koor. Waaye nag tabaarakallaahu mu ngi noonu. Moo tax Seydina Muhammad daan wax ne bu ngeen xamoon li ci weeru koor kon doon ngeen ñaan Yàlla mu def ko at ngir xéewal yi ci nekk. Waaye nag tabaarakallaahu mu ngi noonu. Waaw, bu ñii di jooy pour mu rester, am na ñuy jooy pour mu dem. Sama mbokk séeréer yi nga xam ne ñeewuñ xiif tabaarakallaahu, ñoom fi mu doon dañoo bég macha allah. Waaye lépp lépp tawfiix la macha allah. Bég nañ lool ci ni ngeen jàppee ci yëf yi ba tabaarakallaahu ni mu yegsee nii. Su ko defee tabaarakallaahu di profité di wax ne nañu bàyyi xel bu baax a baax muuru koor yi ñu génnee ko, ndax yonent bi dafa wax ne képp koo xam ne woor nga ba sa weeru koor mat, nga am loo génnee muuru koor génnewoo ko, nee na sa koor dafay takk ci asamaan, du yegg fa ñuy fayee, fa ñuy fayee jëfi. Te wax dëgg Yàlla nag woor weeru lëmm ak koor nu méttee tabaarakallaahu muuru koor téye ko ba du yegg fa ñuy fayee jëfi, loolu dara jaru ko. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax. Ñi nga xam ne itam dañuy génnee seen muuru koor dajale ko mu bari lool, ñu di ko yónnee dëkk ak dëkk, nañu xool rek tabaarakallaahu miskin ya ñu dëkkal, waaw, ñu jox leen ko. Buñ leen mënta jox lépp it ñu wàññi ci jox leen. Waaye dëkk ak ay miskin yoo xam ne tabaarakallaahu seen loxo jotu seen ginnaaw, ñu nekk ci ay tolof tolof, nga dajal sa muuru koor yépp romb leen dem ca yeneen dëkk di ko fa joxe, loolu tabaarakallaahu doy na waar. Kon loolu ñu ngi leen ciy bàyyiloo xel bu baax a baax a baax macha allah. Yal na Yàlla defal ñu tawfiix, Yàlla nangul ñu suñu jaamu Yàlla, Yàlla nangul ñu suñu li ñu góorgóorlu ci weeru koor gi yëpp, Yàlla na ko Yàlla nangu macha allah. Di wax ne nag koor examen la woon, Yàlla daf ñu doon entraîner, formation la woon. Yàlla daf ñu doon former à ce que ñu bàyyi lépp loo xam ne Yàlla gërëmu ko. Daf ñu doon former pour ñu bàyyi fen, bàyyi jëw, bàyyi njaaloo, bàyyi yi xaraam yépp. Moo tax gis nga weeru koor weeru sellal la, même ñi ko daan def sax dañ ko arrêté wala ñu wàññi ko. Léegi nag tabaarakallaahu résultat bi mu ngi feeñ après koor, ba xam dañuy continuer tabaarakallaahu la ñu jàngee woon ci koor, wala dañuy lem li ñu les leçons yi ñu koor joxoon sànni fële tabaarakallaahu, continuer waat suñu dund bu njëkk ba ñu doon dund ci caaxaan ak topp suñu bànneex bakkan. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax, lépp loo xam ne bàyyi woon nañ ko ci koor gi nañ continuer bàyyi ko après koor. Ni ñu meloon ci mbaax, meloon ko ci yiw, meloon ko ci ragal Yàlla ci biir koor gi, nañu fexe loolu continuer, ndax loolu rek moo am solo. Waaw, waaye su fekkee da ngay nekk ab ibaadu wala nga nekk ab nitu Yàlla ci jamonoy koor, su koor gi jàllee tabaarakallah nga jël muuraay bi sànni ko fële, wut sa sufe bu seer teg sa digg bopp, commencé yére yu jot yépp nga lem ko denc, génne yére yu gàtt yeeg tabaarakallah yu dangi fas yéene koo sol, delluwaat ci caaxaan ja nga ne woon, jaru ko. Su fekkee tabaarakallah da nga bàyyi woon yu ñaaw yi nga doon def ci koor, koor gi jeex rek tabaarakallah nga takkaat say dàll delluwaat ci terrain bi, gën a bon iblis wala gën a bon Firawna, dama wax ne sa koor gi war nga koo xolaat. Koor bu nangoo dëgg tabaarakallah bu koor gi jàlloo da ngay ànd ak ragal Yàlla, na nga meloon ca koor ga noonu ngay continuer tabaarakallah gunge ko koor gi. Kon ñu ngi leen ci bàyyiloo xel bu baax. Fi mu toll nii iblis dafa namoon nit ñi, ndax weeru lëmm la ko Yàlla denc safara bañ mu génn di ñu yàqal suñu koor. Fi mu toll nii yàkkam dinaa génn nag tabaarakallaahu ba ñëw li ko rawoon ci weer bi yëpp mu dabaatal ko tabaarakallaahu ci nit ñi, fexe moyloo nit ñi, fexe moyloo nit ñi tabaarakallaahu, fexe génne nit ñi tabaarakallaahu ci njub gi ñu nekkoon, yóbbu leen ci réer. Kon ñun nañ ko bañ, li ñu liggéey ci koor gi buñ ko iblis yàquloo, nañu góorgóorlu tegu ci siraatal mustaqim. Kay fay yooyu ay kàddu ñaax lañu doon ñaax tabaarakallah. Xam naa tey dañuy baakeeloo benn aaya ba ñaar rek tabaarakallaahu, daal di yëkkati jotaay bi macha allah, tëj ko ba déwén incha allah. Di ñaan Yàlla mooy ñu fekkee, may ñu tal tabaarakallaahu, kenn bañ ko wute, te balaa déwén Yàlla soppi jamono ba jamono gën a neex tabaarakallaahu, ba ku ne la nga mënoon ren bu ëllëgee nga mën lu ko raw tabaarakallaahu. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def, Yàlla may ñu ku ci nekk ci ñu yokk ba yëg ko. Waaw, kooku yomb na borom bi subhaanahu wa taala. Kon mu ngi noonu, aaya bi ñu mujjee firi, Yàlla mu ngi doon tëkku ñi nga xam ne ay borom xam-xam la ñu saay-saay, jàng alquran wala jàng téere bu Yàlla mën a wàccee, xamle ca Yàlla wax, ñuy nëbb dëgg ga tabaarakallaahu, di feeñal réer.
Ak tabaarakallaahu di falsifier aaya yi, di ko firi ak nu dëppook seen bakkan, di ci fayee ko ay tabaarakallaahu payoor gu néew. Yàlla nee na ñoon li ñuy fayee ko ci jëf ju ñaaw jooju ñuy jëf, tabaarakallaahu, mooy safara si ñuy lekk ci seen biir yi. Te boo légee tabaarakallaahu Yàlla dana leen mbugal mbugal bu tar, te Yàlla du leen xool bu yemal xiyaame, te Yàlla du wax ak ñoom. Ba léegi ñoom la Yàlla di waxal. Yàlla nee na ulaayika allazina, nee na gaayoo mooy ñi nga xam ne istaraw dalaata, ñoo jëndee réer, bil hudaa, ci njub. Ñoom la Yàlla jox jub muy alquran ak xam-xam, ñu jaay ko jëndee ko réer muy caay-caay ak tabaarakallaahu ñeme Yàlla. Nee na tabaarakallaahu ñooñu wala azaabu, ñu jëndee mbugal, bil magfirati, njéggal. Yàlla jéggaloon na leen, defal leen tabaarakallaahu yiw, ñu mujj jël njéggal googu jaay ko jëndee ko mbugalu Yàlla borom subhaanahu wa taala. Yàlla na ci Yàlla musal. Yàlla neen fa ma asbarahum, ñooñu gaay daal ñoo ñeme tabaarakallaahu safara. Fa ma asbarahum ala naar, nee na ñoo gën a ñeme safara. Ñi nga xam ne Yàlla defal na leen njéggal, ñu jaay njéggal ga jëndee ko mbugal. Yàlla defal leen njub, ñu jaay njub la jëndee ko réer. Yàlla nee na ñooñ kenn gën leen mun a muñ safara. Waxin la, safara kenn mun koo muñ, waaye tabaarakallah am na loo xam ne bu ko nit ki defee da nga naan kii daal wax dëgg Yàlla kenn gënu koo ñeme nangam. Tabaarakallah mu ngi noonu. Ndax Yàlla may la xam-xam, nga jekk lool ci jub, jekk lool ci am yërmandeeg Yàlla, jekk lool ci Yàlla jéggal la, jekk lool ci dem aljanna, nga jël xam-xam boobu jaay ko jëndee ko réer. Waaye tabaarakallaahu njéggal gi la Yàlla joxoon nga jaay ko jëndee ko tabaarakallaahu mbugal. Ah, wax dëgg Yàlla kenn gënu laa ñeme safara, ndax xam nga ne loolu safara rek nga jëm. Kon Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiix. Yàlla nee na zalika, loola, bi anna Allaha, ci ne Yàlla, nazala kitaab, ma wàccee téere bi di alquran, bil xaq, ci dëgg. Wa inna lazina, daal ñi nga xam ne ixtalafu, wute nañ, fil kitaab bi, ci téere bi di alquran, la fi shiqaaqi, ñoo nekk tabaarakallaahu ci wute, baidin, gu sori lool. Yàlla nee na man Yàlla ma wàcce alquran mu nekk dëgg, ma jox ko Seydina Muhammad mu ndil ko jaam ñi. Nee na képp koo xam ne dangaa wuute ci alquran wala nga bañ a dëppoog tabaarakallaahu li alquran andi, na la wóor ne yaa nekk ci wuute. Te ku nekk ci wuute nag tabaarakallaahu yaa war a xoolaat sa taxawaay. Tabaarakallaahu ne alquran moom jub na ba pare te dëggu na. Kon ku wuuteeg moom rek yow yaa jubul, yow yaa dëgguwut. Kon yow yaa war a xoolaat sa taxawaay bu baax a baax. Nee na ñu wuuteeg alquran ñoom ñoo nekk ci wuute goo xam ne gu sori la, wal iyaazu billah. Kon ñu teg ci laay ji tabaarakallaahu. Yàlla nee na laysal birru, mbaax nekkul, antu wallu, ngeen jubale seen kanam yi, antu wallu, ngeen jubale, wujuhakum, seen xar kanam yi, xibalal masriqi, wàllu penk, wal maghribi, ak wàllu soow. Walakin li fi nekk kay albirra, mbaax, man amana billaahi, mooy ki gëm Yàlla, wal yawmil aaxir, ak bam bisum pénc, wal malaayika, di gëm malaaka yi, wal kitaab, waaye nga gëm alquran, wan nabiyina, ak yonent yi, wa aatal maala, mu joxe alal, ala xubbihi, ci ñu ko yeyoo, zawil qurba, ñooñu ay jegeñaale lañ, wal yataama, wala ay jirim, wal masakin, wala ay néew di doole, wabni sabil, ak tabarakallahu doomu yoon, mooy tabarakallahu doxandéem, wa saa'ilina, ak ñi war di laaj, wa fi riqaabi, ak ñi nga xam lu ñu am bu ñu amee jaam dañ koy daal di goreel fi sabilillahi, wa aqaama salaat, ànd ak loolu mu taxaw julli juróom, wa ata zakat, joxe azaka, wal muufuuna, ak ñi nga xam ne dañuy motal, bi ahdihim, seen ak kóllëre, iza ahadu, bu ñu kóllërantee, wa saabiriina, ak gaa yi nga xam ne dañuy muñ, fil ba'saayi, ci tartar yi, wa darraay, ak lor yi, wa xiinal baasi, ak jamonoy wàcc ak musiba yi, wulaayka, yooyu la gaay, allazina, ñoo ñi nga xam ne sadaqu, dëggal nanu, wa wulaayka, yooyu la gaay, humul muttaqun, ñoom ñooy ñi ragal Yàlla. Tabaarakallahu, ay bangoog xam naa foofu la ñuy teg suñu baaraam. Tabaarakallahu, ba déwén ak jàmm, mooy 177e aaya. Yàlla si njàngale lam mooy baax, ndax nit ñi dañoo yaakaar ne baax rek mooy baax, mooy ngay dugg si jàkka ji di julleek sëlma rek, wala tabaarakallahu nekk sa kër di naafila rek. Nee na loolu kese du mbaax. Waaw, ci mbaax la bokk nag, waaye loolu du mbaax. Mbaax dëgg daal mooy nga gëm Yàlla, gëm bisum pénc, nga gëm malaaka yi, gëm téere yi bàyyi ko asamaan, nga gëm yonent yépp. Tabaarakallaahu, te bu la Yàlla wërsëgalee nga làmb ci sa xaalis, làmb ci sa wërsëg, jox koo tane, moo xam zawil qurba la, say jegeñaal lañ. Nga xool ni Yàlla rabbale aaya bi bam naan joxeel ñam ca njëkk a lim mooy ñi la gën a jege. Mooy wane Yàlla dafay tere sàmba àllar. Sàmba àllar mooy lan? Am sa teraanga, romb say mbokk ñu gën koo yeyoo, ngay dem ba ci àll ba di ko fa joxe, koo koy sàmba àllar. Waaw, arab nee na al aqrabu awlaa bil maaruf, ka gën a jege moo gën a yey ci teraanga. Boo yoree ndabal teraanga, balaa ngay jéggi ñi la jege, na fekk ñoom dañoo suur ba pare, ndax ndox du romb, du jéggi pax. Waaw, waaye romb ñi fi nekk dem ci àll ba di ko joxe, kooku njuumte la. Moo tax Yàlla nee na ba muy joxe ñam ci njëkk a lim mooy zal qurba, ñi la say jege ñaale. Waaw, Wal yataama, boo ci jógee nga xool jirim yi, mooy ñi nga xam ne seen wayjuru góor dafa faatu te ñu nekk ay ndaw. Tabaarakallaahu, yonent bi bëgg na lool ku leen di teral, te sariya digle na ko te xemmem lool nit ñi ca lool. Wal masakin, ak néew di doole yi nga xam ne tabaarakallaahu bu ñu añee duñu reer, wala tabaarakallaahu seen loxo jotul seen ginnaaw, moo ne booy jox nga jox ñooñu. Wam ne sabil, waaye tamit tabaarakallaahu ki nga xam ne doxandéem la, moo xam daa voyagé woon ñëw ci dëkk bi, tabaarakallaahu tagga témbe, amul lu ko jàllale, te dëkk bi amul lu dëgër lu mu téye, tabaarakallaahu mu nekk ci tumuranke. Nee na boo amee bay joxe na nga làmb tabaarakallaahu sa poos daal di ko jox. Tabaarakallaahu mu ngi noonu. Wasaa'iliin, ak ñi nga xam dañuy wër di laaj ci jàkka yeeg jumaa yi, di wër ci palaas yi, di sàkku ndimbal fii sabilillah, neen lañ leen jox. Wa fi riqaab, ak ñi nga xam ne jaam bu ñu am goreel ko ci yoonu Yàlla, ñooñu tabaarakallaahu bu ñu nekk ci aajo nañ leen jox. Wa aqaama salaata, nee na bokk na ba tey ci mbaax mooy kii taxawal julli, wa ata zakata, di joxe azaka, wal muufuuna bi ahdihim, ak ñi nga xam ne bu ñu kóllërantee, bu ñu waxee danañ def dara danañ ko def, te bu ñu kóllëranteeg nit tabaarakallaahu duñ la war, la ñu kóllërante ak yow danañ ko motal. Mu ne was saabirina fil ba'saay wa darraay, ak ñi nga xam ne dañuy muñ ci jamonoy musiba yi ak tabaarakallaahu tartar yi, wa xiinal baasi, ak jamonoy ñàkk, tabaarakallaahu ñooñu tam nañ leen dimbali, ndax am na ñoo xam ne ñu ngi dund lu metti tabaarakallaahu ci wàllu ñàkk, ci wàllu tolof tolof, waaye tabaarakallaahu ay gor piir lañu, ay sang piir lañu, duñ dem fenn di tuur seen ndoxi kanam, duñ dem fenn di jooytu, duñ dem fenn di wax seen bopp. Kon yow yaa leen xool rek xam seen situation, nga làmb ci la Yàlla jox, nga dimbali leen te Yàlla tax. Mais booy xaar ñu laaj la, tabaarakallaahu di nga fi maxe te duñ la laaj, te pourtant ñu ngi dund lu metti. Kon tabaarakallaahu nañ leen bàyyi xel bu baax, nañu dimbali gor ñi, gor ñi sonn nañ torop. Am na gor yoo xam ne tabaarakallaahu ñemewu ñoo yuuxu, ñemewu ñoo onk, ñemewu ñoo jàmbat, te wallaahi ñu ngi dund lu méttee méttee métti. Tabaarakallaahu nañ leen gëstu, bàyyi leen xel bu baax a baax a baax, te di leen dimbali ci sutura, ndax am na koo xam ne tabaarakallaahu booy xaar mu laaj la fii ba àllaaxira du la laaj. Kon mu ngi noonu, mu ne ulaayka, yooyu gaay moo ñi nga xam ne sadaqu, ñoo dëggal, wa ulaayka hum muttaqun, ñooy ñi ragal Yàlla. Yàlla Yàlla defal nu ko. Kon ñu ngi jeexale tafsir bi ci wàllu ragal Yàlla ba tey, mooy humul muttaquna, mooy ñi ragal Yàlla. Kon nag Yàlla na Yàlla booleen ci ñi nga xam ne ñoo ragal Yàlla. Te lii nag tabaarakallaahu rafet nañ ci njort, ndax tàmbale woon tafsir bi di ko jeexale ci baatu muttaqu, humul muttaquna, mooy ñi ragal Yàlla. Kon ñun dañuy ragal, dañuy ñaan Yàlla mu booleen ci ñi nga xam ne ñoo ko ragal. Ñu ngi koy ñaan tabaarakallaahu, di leen ko ñaanal, di ko ñaanal bépp jullit rek tabaarakallaahu, Yàlla dugal ñu ci muttaquna yi. Te bu leen fàtte, Yàlla dafa waxoon ne tabaarakallaahu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala lazina min qablikum laallakum tattaqun. Maa wàccee koor ngir ngeen am ragal Yàlla. Ñun ñuy firi Alxuraan ba yegg fi ñu ko war a daaneele, mu tombeek ci humul muttaquuna. Loolu tabaarakallaahu dal na xel. Yàlla na Yàlla booleen ci ñi ragal Yàlla, booleen ci bépp jullit, macha Allah. Su ko defee kontaan nañ lool, macha Allah. Yaa di leen wax ba déwén ak jàmm rek, tabaarakallah. Yàlla bu kenn wute, Yàlla bu ko kenn manqué, te Yàlla dolli xéewal bu baax a baax, Yàlla may ñu yokk ba yëg ko, incha Allah. Ziar nañ xarit yeeg soppe yi, wala rek am di jàmm yi, ñi safoo Oustaz de la jeunesse fu ñu munti nekk. Tabaarakallaahu, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa
السفهاء. ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا